Dany bi mu doon amal ci Sen TV, dañ koo dékk micro laaj ko ndax lan moo waral boobu ba tey gisaatuñ ko, ndax dañ koo dugal ci frigo bi moom itam. Mu ne c'est très normal, dañ koy yar, maanaam dañ koy punir, ndax moo génn wax loo xam ne peut-être dérangé na ay kilifaam, te ñoom comme ñooy ay kilifaam sañ nañ koo yar. Am na lu mu wax aussi lu am solo, mooy Aïssatou Diop Fall na ñëpp xam ne Youssou Ndour mooy dernier patron bu muy am ci kaw suuf, maanaam du amaat beneen patron ginnaaw Youssou Ndour. Ça veut dire que Aïssatou Diop Fall mu ngi TFM ba léegi, waaye terewul mu nga ci frigo ba te nangu na ko. Bu ñu sañoon nag, man personnellement bu ma sañoon nag Youssou Ndour dana ko kiiwaat daal, ndax moom Youssou Ndour grand la, da koo respecté trop. Wax dëgg Yàlla, man message boobu lay lancé, su ma sañoon Youssou Ndour nga jëlaat Aïssatou Diop Fall, parce que jàngatam bi neex na ma, neex na ñeneen ñi. Dégg nga face to face bi, donte ay question dana gudd nag, fa lay nekk naa la Jimbori léegi yow, mais garaawul, face to face bi neex nañu, jàngat bi neex nañu. Jëlaat leen Aïssatou Diop Fall. Jimbori lay wax ci Aïssatou?
Lu ma
Lay wax ci Aïssatou Diop Fall ak loolu mu wax ne Youssou Ndour mooy dernier patron ci kaw suuf, en plus mu ngi TFM ba tey, donte ne sax dañ koo frigo, te nee na frigo bi neex na ko ndax da koy may mu noppaliku tuuti, mën a dallu ba keroog ñu koy woowaat. Ñu bari ñu ngi naan nag Aïssatou mu ngi waajal génn TFM dem seen TV.
Ay kan?
Moom Aïssatou am na ñu koy wax de, nee nañ mu ngi waajal dem seen TV.
Waaw. En tout cas man.
Waaw.
Bu dee man la man.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Xam nga app ak fu nit ki di dem ak fu nit ki di liggéey, Yàlla doo nga ko xam.
Yàlla borom bi.
Non, parce que ëllëg xamoo nu muy mel. Kon man de bu dee man du ma àppal sama bopp ci kenn.
Ah,
Mun naa bëgg ni fii moom man Feeling Dakar rek laay liggéey.
moom de appal na boppam foofu.
Waaw, xaar tuuti. Mun nga wax ni Feeling Dakar rek laay liggéey.
Waaw, mun naa xaar tuuti, waaw.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Waaw, mais Feeling Dakar fii mun nañoo defar beneen mu tudd neneen.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
D'accord.
Waaw, wala yow nga nekk ci beneen condition soxla leneen. Yaa ngi dégg?
Te nekkul fii nga mën koo fekk ji feneen.
Waaw, feneen.
D'accord.
Xoola, parce que xoola tabax, xam nga tabax yi.
Tabax, waaw.
Saa bu ñu tabaxee tabax bi ba pare.
Waaw.
Xam nga tuleel noonu lañ koy wax.
Turel, waaw. Waaw, te muy kii, waaw.
Tureel xaw ma noonu la tudd. Buñ ko xoosee ci tabax bi danaan keneen.
Keneen.
Keneen. Yaa ngi dégg? Saa bu liggéey matee, xoola leneen la soxla nga def ko. Ba pare journaliste télé yeeg ak fu mu mënti doon, bu fekkee liggéeyal réew mi moo leen tax a jóg, du benn place la ñu war a toog.
Am dañuy war di.
Waaw, bu fekkee réew mi. Parce que journaliste ba mu daan baax nag pour réew mi la woon. Du dëgg.
Mais léegi du pour réew mi.
Non, mais journaliste yi léegi, journaliste bu nekk ak journaliste diw laa, journaliste bu nekk ak journaliste ku mu doona.
Comme yow li la ndéegee di tuumaal ne yow Sonko moo la fi tax a toog.
Non, man Sonko dëjuma fi, xaw ma Sonko tey, xaw ma Sonko suba.
Waaw.
Bi may xeex Sonko joxuma dërëm. Yaa ngi dégg? Sañu maa sax wax defal nii wala defal naa. Man maa am sama xolu bopp, am sama xelum bopp ak sama xalaatu bopp di ko doxal. Moom dafa ne si Sonko laa wax ni fa laa nekk, mais ci Bougane laa nekk. Dangaa mës a toog nga dégg ma ma ne la ci diw laa nekk.
Déedéet.
Man néew ma ci kenn, ci réew mi laa nekk. Ba pare yomal xiyaamee laa. Man samay dossier loolu moo ci nekk.
Nga ni yomal xiyaamee.
Yomal xiyaamee laa.
Mbay.
Comme ni nga nekkee sénégalais, man yomal xiyaamee.
Ci Jimbori nee na yomal xiyaamee la.
Wala boog kayit la de, naa la woon samay kayit.
Déet, moom koy mbay.
Waaw, yomal xiyaamee laa.
Baal rek, baal mu tëmb rek. Waaw, baal mu tëmb rek, waaw.
Yaa ngi dégg?
Demal, demal ci Aïssatou Diop Fall, waaw.
Faruma fenn. Mais xam nga moom comme xolam jeex na te gaa yi mu àndal day comédie.
Waaw kay.
Loolu moo tax mu ñëw naan ma ci Bougane nga nekk ak ci Sonko nga nekk. Ci opposition bi man bu ñu defee chaque jour nga gis ma bu ñu defee lu jaaduwul dama naan leen lii jaaduwul. Yaa ngi dégg? Mais dafa wax lu jara ree rek te damaa gëj a ree quoi. Xam nga kii bu wàccee il faut ma jox ko dara quoi. Yéey, kii comédien la, dafa neex de. Yaa ngi dégg?
Loolu maa ko seede, da nga koy jox dara de, maa ko seede.
Yi jël théâtre yi nii mos na jouer théâtre, moo nekkoon ñaareelu Père Malick Ndiaye.
Ah, ndégee kay, ndégee kay lim joué ci théâtre rek xam kii na bari na.
Fàtte nga ko? Yooyu lay fàttali nii nag.
Ndégee star la de moom fi mu toll nii yaa ko waaw.
Yaa ngi dégg? Non, mais damay wax ni TFM, yaa ngi dégg, seen TV yoo ñoom ñëpp, voilà, fu waay mën a nekk nekk journaliste, man damay ñaan nga nekk journaliste réew mi rek.
Waaw. Di xeexal sa réew.
Jeex na. Mais boo bëggee recadré wu fenn, yaa ngi dégg, boîte bu nekk ak li mu nangu ak li mu bañ. Saa boo gisee nit lu ci ëpp mu bëgg a toog ci benn boîte ne boîte bi lay bëgg di continuer, La muy def dafa xam na ni foofu dong la mën a jàlle. Mais ki def boppam fépp, kooku mooy réew mi. Li bu dee réew mi la, mën na jàll fépp, mais bu dee sa yëfi bopp, benn place rek lay jàll.
D'accord.
Waaw, moo tax mun nga wax ni ah man kat duma fenn, pour réew mi la. Du dëgg? Aïssatou nag jàmbaar la joo xam ni dañ koy jox dara pour analyse, mu analyser.
Réew mi la waaw.
Moom fu dëgg nekk ak fu nekkul yëpp day laal loolu. Ku am fit la. TFM sax nekkoon na seen gaynde daal. Yaa ngi dégg. Lu si ëpp tamit Aïssatou su fekkee dañ ko dem teg ko ne dootuñu ko dugal, dañ ko dugal ci toile bi.
Ci frigo ba.
Ah, ci frigo bi.
Waaw.
Aïssatou warul dugg frigo.
Normalement.
Non, laaj ma lu tax Aïssatou warta dugg frigo.
Waaw, lu tax Aïssatou mii warta dugg frigo?
Waaw, lu tax warta dugg frigo?
Waaw. Waaw.
Aïssatou képp ku ko bañ TFM nga ko bañee.
Ndeysaan, wax nga dëgg de. Li nga wax ni ñu bari seetlu ñu ko nag.
Xoola TFM di neex, TFM di neex.
Waaw. Waaw.
Pour TFM di neex, buy def programme ñi koy saaga yépp moo neexal na TFM. Ñi ko sopp sopp neexal na TFM. Te tey jii képp kuy wax dara TFM, Aïssatou lay njëkk a taf.
Waaw.
Di ko saaga, di ko xas.
Ndeysaan.
Kan moo tax ñuy xas Aïssatou ak di ko saaga?
TFM.
TFM. Soo ko dugalee frigo, buñ la ji ñëwee gor, duma ko nangu.
War ñu ko dugal frigo de.
Aïssatou warta dem frigo.
Déedéet mbay.
Ndax genn wàllu dundam daf ko tayle ndax TFM. Wala boog dëgg du rombi nopp. Parce que gis demal nga tàppe léegi nga bind Aïssatou Diop Fall, nga xool xas yiñ koy xas lan moo tax kuy xas TFM sax Aïssatou ngay teg ba pare. Am na wala amut? Ñi ñu koy wax lu nekk na wax rek. Kon kooku boo ko jëlee ne da nga koy yóbbu frigo, keneen koo yóbbu frigo bett ko. Foofu ne ñëpp xaar seen frigo ah. Mais Aïssatou moom warul woon dem frigo.
Comme ndéygee ngi sax yóbbu nañ ko frigo, moom daan na nekk ci plateau yi, mais moom congélateur nañ ko fi mu toll nii. Léegi lu la tee dem TFM yow?
Man kay ma congélateur woon rek yam ma ñu wax.
Waaw, dañ laa kii.
Non, man sama émission man ndax Dakar ne dort pas laa doon laa.
Waaw, fa man kay fa laal daan gis. Waaw.
Pourtant Dakar na door pa ah Aliou.
Waaw.
Bu ñu waxalee Yàlla waxal yonent bi.
Waaw.
Képp ko nga xam ne da ngay def ambiance, da ngay dem ci sabar yi di ko wane, da ngay dem ci musique yi di ko wane.
Waaw. Waaw. Waaw.
Ndeye Gueye mii, Oumou Sow, Aïda Dada, ñooñu ñoo ko war a liggéey. Sénégal kaay ma wax la benn affaire, xam nga lan moo ko déranger nii? Jimboori maçon la de ni tailleur. Loolu il faut ngeen régler.
Kon nag waroon nañu bàyyi Ndeye Gueye ca Dakar na door paa ba.
Yaa ngi dégg? Non, booy def Dakar na door paa, boo ci génnee kii dooratoo paa.
Moo tax dooratuñ paa.
Yaa ngi dégg?
Moo tax dooratuñ paa de.
Waaw, loolu la rek. Ñooñu la ñu war a jël. Waaw, fecckat yooyu, ñoom njoleek ñeneen ñi, keneen ki kajaak, ñoom fecckat yooyu.
Ndeye Gueye dañ ko num tuddati.
Bu ko defee ñoom, xam nga ñii bu ñu defee Dakar na door pas normal, ñii ñooy dem seet sàjjkat yi. Ba pare ñii dinañ gaaw. Xoola li dal Géejawaay moo dal fecckat yi. Nga baal ma ma ubbi ci tuuti.
Géejawaay lu leen dal?
Kaay ma wax la ko nag. Xoola fecc fii, soo gisee fecc dem ci lëmbal, yéen lañ jël yóbbu leen frigo. Mais tey kaay ma wax la dara, caméra yi buñ la ko joxoon yow Ndeye Gueye, ku teggi paa xam nga ki mën a fecc.
Loolu moom werantewu loolu moom biti loolu de moom biti la ko.
Foo ko gis di nga ko jàppale mu teel a génn. Waa léegi nag man mi nga xam ne xaw ma fecc, nga jox ma caméra, kuy tëb laay indi, kuy wat rek di dal. Yaa ngi dégg? Loolu moo rey fecc ci Sénégal. Ikiri Géejawaay soo gisee benn nit dugg fa daan leen ñoom ñëpp, dafa am erreur bu ñu def.
Du ñëpp la daan de.
Non, xaara xaara tuuti ma wax la, dama lay wax rek pour li nga xam ni day dox ak li doxul. Man fi may waxee, bu ma sañoon nga déglu ma. Léegi xoola Pikine, xam nga ban foor lañ am? Balaa mbër di wàcc par mbër fekk mbër a ngi ci wetam. Soq ñëw na bu yàgg te moroomu ñoom Papa Boy Djiné lañ. Am na wala amut? Waxal. Ana ñoom Papa Jinne? Ña nga ñu bu dee Géejawaay dañ leen a classé, ña nga classé ñoom Papa Boy Djiné ak ñoom ñaar deux troisième position. Ñoom dañuy Géejawaay, loolu yàgg na leen a dal. Ba pare ma wax la benn affaire. Ndijaay booy ñaa mus naa dugg Géejawaay def leen nii, du gan. Dafa daan Balla Gaye deux fois, daan fa Mohamed Ali. Daan na leen ñoom ñëpp ndijaayam. Yaa ngi dégg? Géejawaay seen problème mooy bu ñu amee mbër mu ndaw duñ ko teel a jàppale mu agsi.
Parce que Balla Gaye kii naka Balla Gaye, beneen Balla Gaye bii ànd ak Balla Gaye, nu mu tudd, Balla Gaye junior wala lan?
Fils de Balla.
Fils de Balla, Fils de Balla, ñoom mooy ñaa moroomam lañ. Fils de Balla buñ ko teeloon jàppale, teel a jàppale ñoom Papa Boy Jinne. Xoole ñoom Papa Boy Jinne mooy pour ñoom soq Pikine nag foor boobu la am. Pikine seen mbër mu ndaw day teel a yegg si, dañoo mën jàppale.
Léegi moo dal fecckat yi.
Moo dal tamit fecckat yi lëmbal bu lu tax lëmbal fecc dem ci lëmbal ñoom Ndeye Gueye ñii. Xam nga léegi tey télé yi bi ñuy def Dakar na door pa jox ko ñoom Ndeye Gueye. Ñoom Ndeye Gueye bu ñu demee ci benn langue sabar, benn xale mun na fa am talent mais du am ku ko jàppale. Bu Ndeye Gueye toogee di def Dakar na door pa, bu xale bi sàjjee, Ndeye Gueye dina xam ne kii seen réew mi soxla na ko pour mu ñëw défendre art. Art comme ni ñuy defee équipe nationale, noonu la ñu war a respecter art. Équipe nationale Sénégal buñ ko dóoree ñëppay mer. Fii dañ fee duma fecc bu yàgg te kenn merul.
D'accord.
Ay fecckat nekkatuñ fi, ay lëmbalkat ñoo fi nekk. Ay karatéka, boo mënee karaté mën nga fecc. Nii ngay def, xoolal.
Yow tey lan la?
Dama leen di wax rek.
Am na luñ la dig de.
Boo yàq suñ caméra bi.
Dama leen di wax rek. Xoola, xoola.
Aliou, ñëw ci beneen cas bi nga bakki.
Li ma la wax jàpp ko de. Xam-xam laa la wax.
Télé ñaata ci weer wi?
Waaw.
Non, télé 5 moo tax kay. Non, télé 5.
Bon, bu ñu teeloon jàppale seen gaay.
Waaw, télé 5.
Fii doon non, man tamit mbir tegul ci loolu. Wax dëgg Yàlla, dama la expliquer rek pour mu leer.
Taal ci micro bi.
Li ma la wax nii. Billaay wallaay moo fa nekk.
Waa kay bay.
Waaw. Dëkk nag.
Jërëjëf, man dem ci beneen cas.
Waaw, say kaa moom.
Damay dem ci wal kaay daa bari.
Non.
Damay dem ba Candé Fall bii moom cas bu triste la ma wax dëgg Yàlla. Candé Fall ca Tiwaawan, ñaari xale lañ fa faat, mais ki leen faat, ñi leen di faate moo doy waar.